Moo tax mu ni man qaala, képp ku wax laa ilaha illallah, ku wax laa ilaha illallah ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, te xam li muy wax, kafara bi maa yubadu wa kafara bi maa yubadu min dunillah, ba pare weddi, weddi, da ngay weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, lépp foog nga weddi ko. Mooy faral di wax ne toujours Sénégal nun suñ sociologie mooy ci wàllu diine dañoo gëmloo ne diine affaire mystique la, ñàngal ko ba wàllu diine doomu aadama yi lu leen waay wax ñu gëm, lu waay woote fii rek am na ku la gëm, mais kenn ñemewul weddi. Sénégalais duñu weddi ci diine, ñeme nañu weddi ci wàllu aduna, mais côté diine ñemewuñoo weddi, parce que dañuy jàpp ne boo weddee alku. Moo tax lu waay woote ñu nangu ba pare ne la noppil, parce que boo weddee mën ngaa alku, wala boo weddee mën ngaa torox. Ah kay, lu la Yàlla weddiloo da nga koy weddi. Yàlla lu mu la weddiloo kooku da nga ciy dute. Ah, li la Yàlla gëmloo da nga koy gëm wala doo ko gëm? Lu la Yàlla weddiloo. Am benn waay bu feeñ ne maamam yonante la, ñu ne la loolu bul weddi, maandu ci. Maandu ci mooy noppi. Maandu ci mooy lan? Maandu ci mooy weddi ko. Lan moo tax? Mooy Yàllaa ko weddi, Alxuraan a ko weddi. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, yéen saxaaba yi, mais xam leen ne yonent bu Yàlla yónni dafa am privilège seen kaw, privilège bu gën a fort sax seen privilège u seen papa, parce que yonent la. Seen pa yéen da ngeen koy topp, seen i papa sax dañ ko war a topp, kon moo gën a fort seen papa ci yéen. Te xam leen ne mooy moo tëj buntu yonent yi, tëj na ko, dafa tëj bunt bi, jël caabi ji damm ko sànni, bunt bi dootul ubbeeku. Benn waaye ñëw ne moom ubbi na bunt bi ba dugg, fan la jaar? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ci mujj ci yonent. Kenn ku ñëw kon di ko woote, kooku ay caaxaan la, soit dafa am ay problème, wala mu feebar, wala yaa quelque chose, mais normal. Kuy woote woo yonent ginnaaw yonent bi rek normal, da nga am problème mu ngëm, am problème pas-pas. Bu yonent bi ne man maay ki mujj ci yonent yi, Alxuraan ne moo mujj, yow nga ñëw weddi Alxuraan. Ku weddi Alxuraan duñ ko weddi. Ah, ku weddi Alxuraan dañ lay weddi, parce que yaa weddi Alxuraan. Ku weddi Alxuraan ñu weddi la. Ñi dof ak ñi wér ñëpp xam nañu yonent bi moom moo yonent bi mujj ci jamono. Kon nit bu ñëwee di woote woo ne moom moo yonent bi mujj ci jamono, kooku dafa weddi Alxuraan, wala Alxuraan dafa saxal ne am na beneen yonent bu ñëw ginnaaw yonent bi? Alxuraan moo wax loolu. Waaw kay, léegi bu waaye benn waay ñëwee ne moom yonent la, waaw, ñun naañ ko da ngaa weddi Alxuraan, mandu leen ci, jàpp leen seen njàmbur, gëm leen li ngeen gëm te noppi. Ñu ne ko liñ gëm moo ñu weddi loo li nga nekk, liñ gëm moo ñu weddi loo li nga nekk, parce que Alxuraan moo ñu wax ni ku weddi Alxuraan yow yaa nekk ci neen, yaa nekk ci ay fen. Loolu ma ta bàyyi xel.